Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, dellu siwaat nañ fii ci Khoum TV, war a waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom lañ leen diggoon keroog. Tey nag dañuy jël élément yi nga xam ne moom la doom aadama bokkule ak mala yi ak gàncax yi, nga xam ne bu dee ci boobu côté nga koy xool, lépp lenn la. Wahdatul wujud danañ ko nangu ci diggante doomu aadama ak mala ak gàncax, waaye nag ci ñoom la yem, waaye waajibul wujud te mooy Yàlla suñ boroom bokku ci. Dafa am ay éléments yoo xam ne anasir ad daqiqa lañ leen di wax. Anasir ad daqiqa yooyu nag daf cee am yoo xam ne munta ñàkk ci doomu aadama ci tabax jëmmam. Anasir ad daqiqa yooyu nga xam ne mooy waral dund ak doomu aadama, di waral dund ak mala, di waral dund ak gàncax, te tubaab di ko wax élément, dañoo nekk yoo xam ne dañ leen di xaaj. 20 élément ak juróom benn mooy yi nga xam ne mooy composé doomu aadama. Waaye nag ëpp na 26, mais 26 yooyu mooy yi nga xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama pour mu dund, mënut a ñàkk ci mala pour mu dund, mënut a ñàkk ci gàncax pour mu dund. Te yooyu nga xam ne mooy yi mënut a ñàkk yi di 26 nga xam ne moom mënut a ñàkk ci doomu aadama, dafa am ca biiram 11 yoo xam ne mooy bopp ya, am 15 yoo xam ne na leen Yàlla tabaxe daanaka day mel ni mi ngi ci doomu aadama, waaye ràññale ko ci sax du yomb. Léegi nag dañ leen di wutal ay numéro, mu mel ni numéro yooyu ñu leen di wutal day mel ni ay numéro oto. Carbone moom lañ jox numéro 6, hydrogène moom lañ jox numéro 1, oxygène moom lañ jox numéro 8, nitrogène moom lañ jox numéro 7, kibrit moom lañ jox numéro 16 mooy 16, calcium moom lañ jox numéro 20 mooy mandarga 20, phosphore moom lañ jox numéro 15 te moo di mandarga 15, potassium moom lañ jox numéro 19 te mooy mandarga 19, sodium moom lañ jox numéro 11 te mooy mandarga 11, chlore moom lañ jox numéro 17 te mooy mandarga 17, magnésium moom lañ jox numéro 12 te mooy mandarga 12. Yooyu moom mooy yi nga xam ne mënuñoo ñàkk ne doomu aadama bu nekk daf cee war a am lu ko doy pour mu mën a dund te du feebar. Mu am nag yeneen yoo xam ne ni ñu leen composé daanaka doomu aadama soxla na ko, waaye soxlawu ko lu baree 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 noonu. Waaw, bokk na ci li ñuy wax alxadid te mooy fer, te moom lañ jox mandarga 26. Am lu ñuy wax xarsin te moom la ñu jox mandarga 30. Am na lu ñuy wax noxaas te mooy përëm, moom lañ jox mandarga 29. Am na lu ñuy wax manganèse te moo di xam ngeen ko, moom lañ jox mandarga 25. Am na lu ñuy wax nickel, ci xeeti weñ yi la te dana am ci doomu aadama, moom lañ jox mandarga 28. Am na lu ñuy wax cobalt, am na ci doomu aadama te moom lañ jox 27. Am na lu ñuy wax molybdium te moom lañ jox mandarga 42. Am na lu ñuy wax sélénium te moom lañ jox mandarga 34. Am na lu ñuy wax chrome te moom lañ jox mandarga 24. Am na lu ñuy wax iode te moom lañ jox mandarga 53. Am na lu ñuy wax fluor te moom lañ jox mandarga 9. Am na lu ñuy wax xasdiir te moom lañ jox mandarga 50. Am na lu ñuy wax silicone te moom lañ jox mandarga 14. Am na lu ñuy wax vanadium te moom lañ jox mandarga 23. Am na lu ñuy wax sarniix, ñu jox ko mandarga 33. Yii moom la ñu gis ne ci doomu aadama Daf cee am di yoo xam ne ay mbelli suuf la yoo xam ne mi ngi ci doomu aadama. Nin ko limee nag nii, li tax ñu lim ko nii te tasaare wuñ ko mooy daanu mas a egg ci naka lañ koy tasaaree, ndax benn bu ci nekk dafa am lu muy tabax ci doomu aadama. Te soo xamee ne loolee muy tabax ci doomu aadama amatul ci loola, manqué ne ci moom, day feeñal feebar. Danaa leen ci jox rek ne li ñuy wax përëm bu tàmbalee manqué ci doomu aadama day ñàkk deret. Li ñuy wax fer bu tàmbalee ñàkk ci doomu aadama day ñàkk nelaw. Li ñuy wax iode bu tàmbalee ñàkk ci doomu aadama, yax ya day metti, bët yi di puusu di génn, ba lox ba di génn nii. Yooyu nga xam ne day manqué ci cër yi doom, ci yaramu doomu aadama, mu indil ko feebar, dafa am ci ñam yu mu nekk, am ci ay garab yu ñu nekk, yu mu nekk, am ci lu doo xam ne doomu aadama mën na koo jëfandikoo ci gémmiñam, mu di ko remplir ci aw yaramam ba du manqué. Loolu la tubaab di wax régime équilibré, te loolu mooy dund bu ñu màndaxe, dund bu ñu gàmmale, dund bu ñu tollale. Lenn lu maanaam iode, soo ko manqué sa bët day génn, sa boli day génn, sa yaram di metti guddi, ngay fatt. Waaye loolu ci mankaami la. Su ëppoo nit am na lu muy def. Leen nag su yemee képp balancé, lenn lu nekk la nga ca soxla nga jël ko, doo gis ci sa bopp dara. Loolu mooy sels minéraux ya. Boo demee ca vitamine ya itam, ndax lii may jàngale yëpp jàngale woon naa ko bu njëkk, waaye su ngeen gisee ma di ko delluwaat di jàngale, dama ko jàngale woon ci ay WhatsApp mu naaw dem, te bëggatuma mu naaw, moo tax ma di ko jàngale ci YouTube pour mu toog fii. Noonu nga xam ne sels minéraux yi, te moo di al amlah al madiniya, te moo di xoromas mbelli, te mooy sos, mooy tabax jëmmi doomu aadama, mooy tabax jëmmi mala, mooy tabax jëmmi gàncax. Nga xam ne calcium danga koy fekk ci nit, danga koy fekk ci yaxu nen, danga koy fekk ci laaj, danga koy fekk ci, danga koy fekk ci. Nga xam ne kon boo xoolee ci wàllu xam-xam moom, Yàlla moom budul ko ci boole, na féete côté, waaye li ci des lépp lenn la. Noonu mu xaaje nag nekk ay vitamine, nekk ay sels minéraux, dafa ànd ak ay vitamine. Vitamine nag soo ko xamul ci wolof moo di dundukaay, dundukaay, dundukaay. Vitamine day dundal yaram, day dundal ruu gi ak jëmm ji muy dund di déplacé dama ko ñëw, mais sels minéraux daf koy tabax, di ko màggal, di ko yokk. Vitamine yi dinaa ñëw ak dinaa ñëw ak dinaa ci masa dinaa ñëw ak yéen ci lim ko ba mu jeex. Waaye tey dama leen ci jox rek misaal. Vitamine moo di dundukaay, vie mooy dund, waaye nag vitamine mooy dundukaay. Làkku grec la, waaye baatu vie boobu moom la tubaab di wax dund. Ma jox la rek benn vitamine, maanaam vitamine S ma wala siin. Vitamine boobu dafa am lu muy def ci yaramu doomu aadama. Vitamine C day wattu molécule yi doomu aadama yi nga xam ne mooy ràbb yàppam wi, moo koy taqale, moo koy ràbb. Mi ngi mel ni buum ak rabatukaay goo xam ne da nga ci rabat bopp di ko takk. Noonu ngay jële sa buum di ko rabate bopp di ko takk. Vitamine C noonu lay ràbbe sa yaram wi, nga dëgër këcc. Waaw, vitamine C maanaam dina tax nga am kàttan ak sàmm sa bopp ci feebar. Anticorps yi nga xam ne moom mooy xeex ci biir yaramu doomu aadama ba feebar du ko dugg, wala bu ko feebar duggee mu daal di koy mane ci saase. Vitamine C da leen di yokk doole. Nga xam ne moom Ab soldaar la boo xam ne day xeex li ëpp ci microbe yi ci doomu aadama, day xeex li ëpp ci virus yi nekk ci doomu aadama, te mu ngi ci limon. Vitamine boobu mu ngi ci limon. Vitamine boobu su manqué ci doomu aadama da koy indil feebar yi ma lay bëgg a wax. Yaram yax yi dañuy nooy, dañuy lambax, siiñam mi dafay newwi, gémmiñam gi day def tàng guddi, boleem gi day tàng, amygdalam yi day metti, te kooku day nekk ab xiibon ndax wopp daf koy yomb. Loolu vitamine boobu da koy def su manqué. Su manqué ci doomu aadama day tax góomam yi du gaaw a wér. Su manqué ci doomu aadama day nekk nit ku locc, ku lompoñ. Su manqué ci doomu aadama wopp daf koy yab. Am na nag fu bari ci li ñuy lekk, li ñuy wax jarjiir, soo ci amee lu tolloog 100 grammes danga di nga am lu la ca doy. Bépp gramme, bépp 100 grammes bu nekk ci jarjiir rek 120 milligrammes nekk na fa ci vitamine C boobu. Vitamine C boobu am na ci laymo, ci limon. 100 grammes limon boo gis nag am na ci vitamine C 53 milligrammes. Nga gis ne jarjiir pepp la moo xam ne ci garabi naar yi la bokk, waaye 100 grammes mu jarjiir 120 milligrammes lay am ci vitamine C, te 100 grammes limon 53 milligrammes dong lay am ci vitamine C. Mango yi ngeen di lekk, 100 grammes mango boo gis da nga ci am 40 milligrammes ci vitamine C. Tamaate yi ngeen di lekk nii, 100 grammes tamaate bu nekk di nga ci am 100 milligrammes ci di nga ci am 100 grammes tamaate bu nekk di nga ci am 23 milligrammes ci vitamine C. Kon léegi waxal naa la vitamine C lan lay jëriñ ci doomu aadama, waxal naa la vitamine C bu manqué ci doomu aadama yan feebar lay gis, wax naa la vitamine C bu ko doomu aadama bëggee fan la koy wute ji. Loolu nag mooy régime équilibré, mooy li ngay dunde mu di la faj te doo am yitte di dem ci docteur. Loolu moo di régime équilibré. Ma dem ci vitamine 12, B12. Vitamine B12 su fekkente ni dafa manqué ci doomu aadama, day tàmbalee ñàkk deret, day tàmbali di anémie, te loolu lépp ci vitamine B12 ak manqué moo koy indi ci doomu aadama. Doomu aadama su manquélee munu ko muñ, munta ñàkk vitamine B12, ndax moom mooy kii kàttanal doomu aadama di ko jox ak wir. Waaye nag Yàlla baax na, yàpp yépp dañoo am vitamine B12, beurre dafa am vitamine B12, nen dafa am vitamine B12, te dafa bari ci li ñuy lekk. Xanaa li tax Yàlla bari ko ci li ñuy lekk mooy ni ko doomu aadama mënut a ñàkk, kon loolu moo tax. Léegi ma dem ci vitamine A. Vitamine A li muy def mooy sa leeraayu bët bi ak rataxaay bi muy ratax nii ci biir ak mën a gis gi muy mën a gis, loolu vitamine A moo koy def. Mooy waral nit ki su guddee mu mën a gis ci lëndëm. Ñooñu nga xam ne bu jant soyee duñu gis guddi, am na ci ñoo xam ne vitamine A moom la ñu ñàkk ci seenu yaram. Waaye boo ko amee leer gu ndaw lu mu ndaw ndaw rek, boo ko amee ci lëndëm danga fa mën a gis.
Bokk na ci vitamine yi nga xam ne itam dina sàmm wér-gu-yaramu doomu aadama. Nee na itam vitamine B12 li nga xam ne moom lay jëriñ moo di biir yaram bi, ràbbu yàpp doomu aadama bi, der bi ci kaw ak rataxam ak wéram ak ñàkk ay cicatrice am ak ñàkk ay wokkutoog ay xesanoog ay yooyu. Loolu la vitamine B12 di xeex ci doomu aadama. Waaye vitamine boobu nag su fekkente ni nit ki amu ko ci yaramam, der bi day tàmbalee dëgër, muy xub di xolleeku, yaram yi fépp foo xam ne day lemu nga gis mu tàmbalee am ay heure di okkutu. Loolu su ko nit ki gisee rek yaram bi di wow, di mel ni day def ay karokaase wala muy xub di génne ay akkati yu jóge ci yaram wi, na xam ne dafa ñàkk vitamine B12 moo ko ko teg. Vitamine B12 soo ko ñàkkee sa bët bi dootul lerxati, dootul rafet. Vitamine B12 soo ko ñàkkee sa bët bi day wow ci biir, dootu amati ndox. Vitamine B12 soo ko ñàkkee da ngay tàmbali sa bët di wex, ngay toxoñu. Vitamine B12 soo ko ñàkkee sa toxoñu boobu mën nga koy toxoñu ba faf mu yàq sa bët bi nga gumbo, te fekk na vitamine B12 moom nga ñàkk ci sa yaram. Vitamine B12 bokk na ci li ma leen ci yokkal mooy moom mooy màggal ay bëñ, mooy saxal ay bëñ. Ba tax na sa doom su demee ba nga xam ne mi ngi toll ci war a saxi bëñ, pour sax bi yomb ci moom, dee ko jox ñam woo xam ne dafa am vitamine B12. Vitamine B12 nag am na ci yàpp, am na ci res, am na ci meew, am na ci dax, am na ci beurre. Foofa dem fekk fa vitamine B12. Waaye itam 100 grammes naanaa boo am rek am nga ci 1400 vi da xaraariya, ferñeent yi ndaw yi di nga ci am 1400 ci énergie. Pataas itam boo fa demee naka noonu di nga fa am 5400 ci ay ferñeenti tàngoor, mooy ay énergie yoo xam ne ci vitamine B12 la koy jox. Loolu moo di njariñu vitamine B12. Ma dem ci vitamine D. Vitamine D li muy jariñ ci doomu aadama mooy day dëgëral ay yaxam. Vitamine D boo ko dee jox sa doom day tax mu gaaw a jóg dox. Vitamine D soo ko dee jox sa doom su wala nga di ko lekk yow ci sa bopp, calcium bi nga soxla ci sa yax yi da koy mën a root jël ko ci sa bàq gi. Te vitamine te calcium soo ko amulee sa yax yi dafay tàmbalee funux, day tàmbalee yàqu. Te baag bi koy root ci ñam bi ngay dunde mooy vitamine B12. Même sax xale bu jigéen bu nga xam ne bi mu juddoo nekk xale dafa ñàkk vitamine B12, su demee ba doon mag bas-ventre bi, maanaam ndigg li day xat ba bu ëmbee du ko mën a imbi lu dul ni dañu ko opéré, dañu koy césarienne. Bari na jigéen joo xam ne day ëmb te balaa am doom ñu opéré ko césarienne ko, ndax liyam dafa tëju nanguwut a ubbeeku, te ba muy xale dafa ñàkkoon vitamine D moo ko ko yóbbee. Waaye vitamine boobu nag dafa ne xas ni xasatang, ndax am na sax ci tàngooru jant bi. Su jant fenkee ay 8h30, 9h, 10h ba 11h, am na naaj wi ci boppam dafa am vitamine D. Naaj wii dafa am vitamine D.
Mais naaj wi mi ngi am vitamine D diggante 8h30, 9h, 10h ba 11h. Waxuma nag nga nekk ci sa biirum néeg, tëj sa fenêtre weer, naaj bi dugg ci weer bi, naaj boobu leer gi la ak tàngaay bi, mais vitamine D bi du ci ànd. Mais nga génn ay 9h ci biti ci ñaaglu comme ni ko ginaar yi defee, dox lu yàgg ci naaj bi moo lay may vitamine B12. Jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk jigéen ñi wérul tey dox digg bëccëg amul njëriñ, dox ngoon amul njëriñ, toog ba guddi di dox amul njëriñ. Heure bi ñu war a dox te buñ ko doxee mu amal leen njëriñ, yombal seen njur ba duñu leen césarienne, mooy diggante 8h30, 9h, 10h ba 11h ci bëccëg. Tey dox ci biti naaj bi di leen jàmm, ñuy mën a aspirer vitamine B, vitamine D bi nga xam ne mi ngi ne gàññi nekk fépp te ci naaj bi sax am na ci. Bu ma guddalee du leen jëriñ, te dama leen bëgg a wax vitaminaat yépp li muy jëriñ. Su ma leen waxalee vitaminaat yépp lu muy jëriñ ba noppi, dugg nag ci li ñuy lekk, di leen wax lekk gu ci nekk ak vitamine ya ca nekk ak vitamine yooya lan lay jëriñ doomu aadama ak bu ko manqué lan la koy def ci wàllu feebar. Noonu laa bëgg ñu jàngee ko njàng mi. Feebar bu nekk yi nga xam ne manque de vitamine ñoo koy def, dinaa la wax ne feebar bi manque de vitamine sàngam moo koy def ci doomu aadama. Vitamine boobu su ko soxlaa béréb sàngam la koy fekk, te su demee su ca amee kilo wala mu am ca 100 grammes dina am nangami milligramme ci vitamine boobu. Te itam danañ leen jàngal nit ki buy dund façon vitamine bu nekk lan la ci soxla par bis ak métier mi muy métier woo, ndax ëppante nañ. Am na ñoo xam ne dañuy toxi rek toog, ñooñu li ñuy soxla ci énergie boobu bariwul, niroowuñoo kii dawal oto, kii yenu ay saaku, kii xar matt, kii liggéey lu bari. Kooku dafay perdal ay vitamine atam, da koy perdre ndax coono boobu koy tax. Moo tax kenn ku nekk ak liggéey ba ngay liggéey, su fekkee déglu nga ñu, dinañ la wax ñam yi nga war a dundee ak lan nga ci soxla. Lekk jarul biir bu fees, lekk dafa am quantité booy lekk mu jariñ la, donte bariwul ci sa biir. Li may ñaan nit ñi rek mooy nañ bañ a yàkkamti te dégluñu. Ñun régime équilibré lañ leen bëgg a jàngal. Régime équilibré soo ko jàngee da ngay dund ba sa dee jot nga wopp sa oppi dee. Mais suba hôpital, ngoon hôpital, ña ngay jënd ordonnance, ña ngay naani doom, ña ngay piqûre, moom di nga ci mucc. Liy wéral doom aadama mi ngi ci li doom aadama di lekk, liy wéral doomu aadama mi ngi ci li ko wër. Waaye lii problème bi mooy ñi du ñëpp ñoo mën a ràññale loolu. Waaye ak feebar bu la dal mën nañ laa wax lu ñuy lekk, wax la la nga cay lekk wir te ca marché ba nga koy jëndee. Liñ leen di ñaan rek mooy ngeen topp ñu, déglu ñu ci Khoum TV. Lii nag dañ ko mënula wax ci ay WhatsApp. Yii nañ ko wax nit ñi ci WhatsApp, mais wax nga wax ko ci WhatsApp tey, bu subaa mu naaw demu yoonam, ginnaaw suba am ku ko déggoon wala laajaat la ne waxaat ma ko, te yow bala nga ko waxaat da ngay jëndiwaat paas. Kooku def ko ci YouTube bi, ku ko soxla jël ko, moo gën a noppale. Liñ leen di ñaan daal mooy na ngeen ñu déglu ak xel te bañ ñëw déglu ak xol. Danañ leen wax lu leer nañ ñi loo xam ne ku ko ci mën a topp da ngay dund ba sa dee jot nga dee, mais bis bu nekk hôpital suba hôpital ngoon moom da nga ci mucc. Dépense wu ordonnance moom mën nga ci mucc. Ñi ñaan nag Yàlla ngeen ñaanal nu Yàlla def ko ci miisaanul xasanaat, ndax nit ki la mu xam mu xamal ko mbokkam jullitam mën na koo jëriñ. Ñoo ngi jéggulu nag ñu bari, surtout ñi nekk ci groupement WhatsApp yi, ndax groupement bu nekk dañ ma fay dugal te duma ko yëg. Man dama leen di conditionné ne leen su ngeen buggee xam li may jàngale, dem leen ci Khoum TV, moo gën a noppale. Su ngeen ca demee ak heure bu nekk da ngeen ko ca fekk. Koo xam ne soxla woo ko léegi itam, bis boo ko soxlaa boo ñëwee ci Khoum TV di nga ko fi fekk. Kon tey ñu bañ a fàtte ne ñoo ngi yem ci vitamine D. Ci lekk yi lañ doon dugg, mais dañu leen bëgg a waxal vitaminaat yi ba mu jeex, wax leen sels minéraux yi ba mu jeex, wax leen vitamines yi seenu manqué lan lay jur ci wopp, wax leen vitamines yi boo ko amee lan la lay jural ci ak wér, wax la sels minéraux yi boo ko amee lan la lay jural ci ak wér, Ak noonu naka lay tabaxe sa yaram bi, ak soo ko ñàkkee naka ngay ñàkkee ak wér-gi-yaram, ak naka ngay ñàkkee yaram, na ngay xiibone. Loolu lañ leen di leeral. Li leen di ñaan rek mooy nañu ñëpp topp ci Khoum TV. Su fekkente ni bëgg ngeen a noppalu ma noppalu ci groupement WhatsApp yeeg wax yi dul jeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.